Ñoo ngi siyaare mboolem loolu kër Sëñ Omar. Tey jii mu mel ne waa daayira Moukhaddamatoul Khidma ñu def délégation ñëw ci turu Sëriñ Afia Bousso al imam, ñëw ci turu Jumaay Tuuba,
nga xam ne moom xam naa ko.
Ci turu njabootu Sëriñ Mbàkke Bousso gépp.
Day ñëw day
Biñ ñëwee itam ci xalif général Sëñ Omar lañ jëkkee, Sëriñ Malick Diop ziare. Biñ ñëwee fii ñu ngi ci kër Sëriñ Moustapha Diop moom Sëñ Omar. Biñ ñëwee ñu fekk fi Sëriñ Aliou Diop, xalifa Sëñ Moustapha Diop, xalifa Sëñ Cheikh Ngabou. Ñu fekk fi itam Sëñ Atou Diop mi doon coloré ci kër gi itam, seq ko ñoom Sëñ Abdoulaye Bousso Thierno mi. Fekk fi itam jëwriñu Sëñ Omar ji nga xam ne mooy Sëñ Abdoulaye Diop, doon jëwriñ ji jiite fédération Cheikh Omar, ak Sëñ Abdou Khoudoss mi nga xam ne moo nekk Palma, ak liggéeykat ni Sëñ Omar bii di Sëñ Pam Mbeng, nga xam ne fépp fu mbirum Sëñ Omar egg rek ci yaatal ci Ndiobène TV, kenn ku ne xam na taxawaayam, ànd ko sëñ naar ñoom. Kon sëñ bi, tey jii jëmm yi fi teew, buntu kër Sëñ Omar yëpp nañ yëg ne ñoom ñoo fi ñëwal waa Jumaay Tuuba. Képp ku gis message bi rek nga xam ne njabootu Sëñ Mbàkke Bousso, lépp lu aji ci Bousso be ñëw nañ fi dem ci Seex Sëñ Malick xalifa Sëñ Omar. Mu mel ne daj nañ buntu kër Sëñ Omar yëpp, kóllëre yeeg xarit yeeg ñëpp jottali nañ ab siyaara, jaarale ko ci man, ma tasaare ko ci njabootu Sëñ Omar yëpp, muy biir réew ak bitim réew. Sëñ Aliou, Sëñ Abdoulaye Muxtaar moo toog noonu sa wet rek, Sëñ Afi Bousso, Sëñ Abdoulaye Thierno mi ngi nii, ñu bari xam nañ ko ci diaspora bi, maa ngi moom ñuy ànd, muy suñu kilifa ci liggéey bi, ñu ànd di ko yaatal. Kon Sëñ Abdoulaye, ñi ngi ñaan ci doole yi Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Omar, doole yi Sëñ Mbàkke Bousso, doole yi Jumaay Tuubaa, suñ borom jéego yi mu def ko ngërëmal Sëñ Tuubaa, ngërëmal Sëñ Omar. Maanaam kàddu yooyu rek laa ci doon ubbee, bu ko defee jox leen kàddu yi, xam naa naaj bu tàng ngeen ñëw loolu nag, waaye nag Yàlla suñu borom yokk tawfeex rek barke Cheikh Omar.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi wa salla abada ala allazi bihi lana alhuda abada, sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi dhawi nawali wali. Ij'al kalami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ñaan yi ñu ngi lay nuyu bu baax, di nuyu jaare ci si jëmm ju tedd ji, di nuyu njaboot Sëriñ Omar Diop yëpp, di nuyu itam njabootam gi nekk ci sunu kanam, te buñ ci tuddee Sëriñ Assane, tudd ci Sëriñ Atou mi ak Sëriñ Ablaye mais man la ne mën nañu yóbbaale ñi ci des ñëpp. Di leen siyaare ci bis bi nga xam ne dañ koo bokk, muy sunu bisu bopp, di bisu Sëriñ Omar Diop. Yaakaar naa ku nu fi fekk du laaj luñ fi ko bu dul woon sax liggéey bi ñu seq ak njaboot gi la maam yi seqoon rek ci biir kër Sëriñ Tuubaa, boole war nañu démb, boole suñuy bàyyi démb, ñu door a ñëw ci seen ginnaaw. Boole yépp nag am na solo, waaye boole Sëriñ Tuubaa ci ëpp solo. Yaakaar naa diggante Sëriñ Omar ak Sëriñ Mbàkke doonul loo xam ne lu kenn di fàttale, ndax wax dem manees na koo fàtte, waaye bind moom kenn du ko fàtte, du suul moom, te dañoo bind. Kon nag haadihi bi tilka suñu ñëw jii, pas-pas biñ ci am ak yéene jiñ ci am mooy yéene yi ñëw googee Sëriñ Mbàkke ñëwoon te àndoon ak Sëriñ Masamba Kan bi rakkam. Loolu lañu fas ci suñu ñëw ji ñun ñii, ndax na ñooñee demee woon rek lañ demee ñun ñii. Mag ak rakk lañ woon, ñu ne mag ak rakk lañ, dañuy ñëw rek roy ci seen tànk yooyee, di am pas-pasu loolee mu waxoon ci ni lu fi waay ñëwee ci pas-pas danga ko fi jëlee. Ñuy fasaale bokki jullit yëpp, di fasaale bokki taalibe yëpp, waaye nag di tàmbalee ci askan Muso yi nga xam ne Serigne Mbacke moomee moo nekkoon seen kilifa ci jamono yooyee mu fi ñëw. Ñëpp Ñëwaaleel leen, waaye boole ci nag ñëwaaleel yoonu murid bépp, ndax jàpp nañ ne Sëriñ Mbàkke yow war naa mën a wutu yoonu murid bépp fu ne. Kon pas-pas boobu la ñu ñëwee tey jii ngir jariñ li nga xam ne suñu borom def na ko ci Sëriñ Omar te Sëriñ Mbàkke seede ko te wax ne lu pas-pas bu fu waay ñëwee moom nga fi jële, ñu pas fi fasal fi ñëpp aajo ñu faju biir ak bite, fasaaleel ci ñëpp itam saadatu daarayni maa kifaayati hammayhima, te xaj na ci. Di feddliwaat nag kóllëre gi bu baax a baax a baax, di seere rek ne liñ ko waxee léegi ci kanamu kilifa gi Sëriñ Omar, xëy na li ñu xam ci moom bariwut, waaye nag man dañoo seede tuuti, ndax li ñuy seede mooy xëy na ñun yàggaguñ fi bay mën a yàgg ci barab, waaye lu néew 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 moom liggéey bii ñu yor nañ ko 31 at ci ren. 31 at nag fu ko waaye def dana ci xam dara, waaye bokk na ci lañ fa xamee nag mooy liggéey bii moom Sëriñ Tuubaa tëral na ci Sëriñ Omar bu wére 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 wére, ndax ba ñuy ñëw ñañu fekk ñu am fa toll noonu ci ay at ànd koog suñuy waajur lu jiitu ñuy ek ñu sunu juddu ñun njaboot Sëriñ Omar ak la woon. Léppul man na njaatoon Sëriñ Amdi Jóob yaa ko fay jógee, Sëriñ Modou Habib Jóob mi ngi fi ba ci Sëriñ Asan mii tey jii nga xam ne mooy jaww ji liggéey ci àdduna bépp te taxaw ci taxawaay yu am solo. Waaye nag yëmut ci ñoom, dafa làmb mboolem njaboot Sëriñ Omar gépp, te loolu ci kilifa yi ñoo ci jiitu, ndax waxtu wu ne ñu leen ci soññ, ñu di ci taxaw taxawaay bu am solo. Ñu gis nag ne ginnaaw ba liggéey bi sottee ba léegi ñooy ñu ci génnewut seen loxo benn yoon, loolu mooy wane ne Sëriñ Tuubaa boole na leen ci liggéey bi. Te wir nañu ne ki nga xam ne bi liggéey bi sottee ba léegi ni génnewut ci loxo, ci la ñuy mën a xamee ne ba liggéey bi door ba ni muy sottee yi génnewut woon loxo. Te lii nag ndigal lu Sëriñ Tuubaa la loo xam ne li Sëriñ Tuubaa waxoon suñu faral nekk lii ko, yaakaar naa ne ñëpp a ngi koy dégg ba léegi. Wax na ne bi ko suñu borom mayee dafa woo njaboot xamal leen ne leen suñu borom may na ma ko ba teg naa ci sama bët, war na ma ko ma gis ku ci jàpp dana sotti, ku ci jàppul dana sotti. Biñ ma ko mayee ba noppi itam malayka yi dikkal nañu wax ma ne dañoo bëgg ñu wax ma wax leen nu mu ko bëggee ñu liggéeyale ko ni noonu. Mu ne leen jërëjëf, damaa amul njaboot te bëgg ñu jariñ ci. Jinne yi ñëwal ko wax ko loolu, mu ne wax leen loolu. Kon wax ne ku ci feeñ da nga fa feeñ ba faw, ku ci suul itam dootu feeñ ba faw. Waaye nag liñ gis mooy Sëriñ Omar moom feeñ na ci, feeñal na ci ak njabootam. Loolu daal sañ nañ koo seere moom, ndax lu ñu teg suñu bët la te mënuñu koo ñàkk a seere, ndax la suñu borom waxoon rek, wala taktumu shahada, bu leen nëbb mukk seere, ndax wa man yaktumha fa innahu aasimun qalbu, ku ko nëbb suñu borom dana la ci bindal bàkkaar bu rëy rëy rëy. Ñu xam nañ ne wa ma shahidna illa bima alimna, liñ xam rek te gis ko loolu lañ seere. Gis nañ ne liggéey bi liggéey Sëriñ Tuubaa bépp la, waaye sañ nañoo wax nañ ne seen kër Sëriñ Omar gi moom Sëriñ Tuubaa xaasal na leen ci. Kon nag xaas jooju ñu ngi leen koy yéene bu baax a baax a baax a baax baax, te di ko ànd ak yéen, tey ñaan ngeen boole ci liggéey bi, ndax yéen xam nañ ne Sëriñ Omar Sëriñ Tuubaa nangul ba noppi la. Kon ku ànd ak moom ci liggéey rek man ngaa ku ko gis ci sa biiru liggéey rek man ngaa rafet njort ne Sëriñ Tuubaa nangul sa liggéey. Kon nag ñu ngi leen di sant bu baax bu baax a baax a baax, sant ñaan yi ñi nga xam ne moom itam ñu ngi àndaat ci liggéey Sëriñ Tuubaa yu yaatu ci biir liggéey bi, muy ci Hizbut Tarqiyyah bu Daaru Xudoos. Yaakaar naa ñoom it bokk nañ ñi nga xam ne ñu jàpp ci liggéey bi leen ñëw nañu ko ànd ak ñun ci liggéey bi ci koor gi. Mu doon lu rëy sant xol koy yóbbante ak cant ci mbokk taalibe yooyu yëpp, ginnaaw bu ñu ko yóbbantee cant ci njaboot suñu war képp. Di sant nag njaboot gi ci sa kanam, tàmbalee ko Sëñ Asan mii, Sëñ Aatu mii, Sëñ Ablaay mii, ak ku ci nekk ci ñoom fa nga ne yaa ngi fay doxal bu baax a baax a baax a baax liggéey bi, jàpp ci te di ci woo képp koo xam di manqué leen ñi, di leen boole, di leen soññ ci liggéey bi. Te loolu nag buñ ko mënee tey jii Yàlla dafa def yéen ñii nga xam ne yéen nekk seen kanam, seen kilifa, yéen leen xeetal ci liggéey bu baax boobu, yar leen ci, waaye itam nag nangu leen cee bàyyi ñu di ci yëngu. Kon nag ñu ngi leen seeral seen taxawaay, ndax lu ñu ko def rek yéen ñu ko defal. Di leen di sant bu baax. Kon nag seere rek leen ci man, waaye Sëriñ Tuubaa la ñuy liggéeyal. Sëriñ Tuubaa moom cant gi moo leen di santal boppam, te nag te luñ ne sant na leen, gërëm na leen. Te yaakaar naa ne loolu it kenn ku nekk ci ñoom ñii su waxalee Yàlla mi ngi koy yëg ci boppam. Ndax Sëriñ Sidi Mbàkke moom Sëriñ Abdou Lahad nee na, Sëriñ Abdou Lahad daf daan wax ne Sëriñ Tuubaa laa doon liggéeyal ba samay morom raw ma, nopp mësu ko dégg, bët mësu koo gis, waaye ma dolli ci ne nopp du ko dégg, bët du ko gis. Kon nag nañ santaat Yàlla bu baax a baax a baax a baax bu ñu xéeree ci ñuy liggéey Sëriñ Tuubaa, waaye sant leen Yàlla, sant leen Sëriñ Omar mi nga xam ne itam moo leen yar ci loolu te tàggat leen ci. Di ñaan lépp luñ ci def Yàlla na ko suñu borom ful ci barkeb Sëriñ Tuubaa, te lépp lu ñuy liggéeyal Sëriñ Tuubaa ak fu mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew, Yàlla na ko Sëriñ Tuubaa nangu te defal leen ci lu kaw seen jort. Waaye ñu xam ne luñ ci liggéey rek cërëb Sëriñ Omar a nga ca, ndax moo leen ci yar, moo leen ci tàggat, moo ko def ci seen deret. Kon nag ñu ngi leen sant bu baax, di ko seereel ñëpp, di ñaan bis bii lépp luñ fi ñaan Yàlla na ko suñu borom nangu, lépp luñ fi jaamu Yàlla, Yàlla na ko suñu borom nangu, lépp luñ fi muslu Yàlla na ci Yàlla muslee. Yàlla nañ ko yàgg a teewe, te sëriñ bi nga yàgg a taxawee liggéey gii, ànd koog say mag, ànd koog say waajur, ba te ba am ci ngërëmul borom ci barke Cheikhul Khadim. Ñu ngi tëgg foofu kàddu yi, di jégaluwaat bu baax a baax. Xëy na ñàkk naa nos, ñàkk naa jub, waaye dañ ko waajalutoon rek.
Baax na, baax na, baax.
Ñoo jékki-jékki rek xëy na jox ñu kàddu bi moo tax, waaye lu ci dëgg rek nañ ñu ko jégal te xam ne lu jub te yiw te baax lañ ci jubloon, waaye li ñuy yëg itam ci suñu xol rek noonu lañ ko waxee. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Sëriñ bi ñu ngi tuub bu baax kàddu yi nga xam ne dañ koy jënd ci seen kanam yéen kilifa yi, waaye dafa fekk ne su ngeen yëkkatee ay kàddu jox sëriñ bi day jaaru sëriñ bi jël ay kàddu yi rafet ko teg ko ci kaw loolu, ndax lépp li nga xam ne moo nekkoon ci diggante Sëriñ Mbàkke Buso ak Sëriñ Omar rafet nañ jot ne suñu dellu si woon jamono cant ak ngërëm rek lañ ci am ñun ñëpp, ndax doxal danga koo yaatala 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 yaatal ba ci diaspora. Man mii egg na ba ci ku sant Buso boo dikkee Suède, même su la waajaloon ba lay yóbbu feneen, soo demee ba xam ne maa nga fa da ngay gàntal fa jëm ne sama kër mbokk mi laa jëm. Te loolu day dëgëral li nga doon wax nii léegi ci diggante Sëñ Omar ak Sëñ Mbàkke Buso. Loolaa tax sëriñ bi di leen sant, di leen gërëm, di gën a dëgëral kóllëre gi, di ñaan Yàlla gi kóllëre gi Yàlla nañ ko Yàlla téye ci barkeb Sëñ Tuubaa. Te it lii ngeen fi wax lépp ak tànk yi ngeen dox ak jéego yi ngeen dox ba egsi, Yàlla nañ ko Yàlla defal ay yiw. Ñuy wëlbatiku nag di sàkku ñaan ci sunu kilifa yi, ndax man moom dama bëgg sama kilifa te dama leen di waggar fu ma toll. Waaw, man ku gisagul samay kilifa soo yemee ci man képp da nga jàpp ni samay kilifa jamaalan ba nga leen di gis. Noonu lay doxee. Moom mii nag dañuy sàkku ci yéen ñaan ngeen ñaanal ko mu yàgg fi lool te wér, ndax daa sos loo xam ni ba addunay tukki du fay. Ndax su nekkee Hizbut Tarqiyyah mënoon nañu ci jéem a xiital ñun ay rakkam rek, waaye deful loolu, da koo saraa mu yaatu. Képp kuy dox ci penc mi soo xemee mais njàngum xasida Sëñ Aliou mee tax. Ñooña it ba mu leen tàggatee ba Yàlla dogal tukki ñëw ci ñoom, dama koo dajaleen ñooña ca diaspora ba lan doon doxalee ñoom may fexe ñuy daje, ndax Europe la fa baax dañ koy maye, lu bon ñu koy jaay. Ku yàgg Europe xam na loolu, te lu mu def ci ñoom lu mu baax baax bu mu fa yàggee te amuñu ku leen jubbantee ko nosanti, mën naa am lu ci rëcc. Loolaa tax la mu yoroon fii te ñu nekk ca diaspora te aju ci Sëñ Omar, yoraat nañ fa kuréel boo xam ne tur wam leen joxoon moo fa ne ba léegi, muy Miftaaxul ko yor kuréel Sëñ Omar diaspora. 4 weer, 6 weer yu ne danañ daje ci benn dëkk.
Bala ñoo commencé njàng mi, ñoom ñëpp dañuy ñaanal sëñ Aliou mi. Kenn ku ci ne wax ay xisa yu bari ci sa digg ak moom mi. Kon moom am na jagleel bu ko Sëriñ Omar defal fii ci penc bi. Moo tax ñuy sàkku yéen sunu sëriñ su baax si ngeen ñaanal ko bu baax mu yàgg fi lool te wér, ak rakkam yi mu àndal, sëñ Aatu, sëñ Moustapha ak sëñ Bay. Ñoom ñooy suñuy sëriñ, te moom mii dañ koy tiitaroo. Man bis bu ne nit teral ma ndax jëmmam ji, bis bu ne ma toog di jàng kuréel, amaana maa yàq njàng mépp, waaye su nee rakki sëñ Aliou la, ku ne day taf gémmiñam, te loolu moom mii moo xool. Kon ñi ngi ñaan ngeen ñaanal ko mu yàgg fi lool te wér ci barke Sëñ Omar. Waaw, lii mu man ren mu man déwén lu ko raw, te lii nga xam ne ñu ngi ko ànd ak ñun di ko liggéey, ngeen ñaanal ñu ba bu bis bu dikkatee daraam du ci def, taalibe bu ko jox àddiyee mu def ci poosam, ñun ñu taxawul ko liggéey.
Est-ce que
Ndax loolu lañ bëgg, noonu la ñuy doxe, te li ñuy wax it moo ne ci ñun. Kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm ci teewaay bi, ci yitte ji ak cofeel gi ak dox bopp, ndax li ngeen def nii moom fekkoon nañ ko. Waaw, su réeroon nag mbaa doxatu, suñu faute la ñun ñii, waaye alhamdulilahi rabbil alamin, yéen a ngi koy doxal, yéen a ngi koy suuxat. Xam naa ni dañuy wàcce foofu kàddu yi rek, di sant sëñ Assane, suñu mbokkum taalibe bi nga xam ne ñu nag moom ñoo bokk waar wi, muy koo xam ne it daf ñuy soññ ci lépp rek. Ñu ngi lay sant sëñ Assane, di la gërëm.
Jërëjëf.
Sëñ Pape Mbengue, di sant ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Sëñ bi doon ñaanal.
Amiin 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 ya Rabbi, amiin ya Rabbi, amiin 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 amiin.
Amiin.
Jërëjëf sëñ bi. Ñu nangu ñaan.
Amiin.
Bismillah. Amiin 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 ya Rabbi, amiin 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 amiin.